Alioune Ndiaye nekk responsable ci mouvement Awa. Li ñu jàppoon mooy président, monsieur le maire Ousmane Diop dafa waroon def point de presse parce que dañoo jeexal collecte de parrainage ba, donc mu woote woon ci siège am pour joxe ay denrées ndax korité giy dëgmal si. Yàlla nag mi nga xam ne dara tëwu ko, ñu woo ko pour une urgence, donc mu dem. Ma war a wax ci turam muy lu diis parce que lu la bett man la te dañ maa bett. Mais daal li ma mën a wax mooy nit ñi liggéey nañ liggéey bu mucc ayib, parce que au début moom daf ni woon bu sañoon dina am 20 000 parrainage, mais Yàlla def na daal liggéey nañ ba am nañu 10,000 parrainage ak 2,919 bu ma juumul, muy donc 12 919. Boole na ci nag ba mu koy joxe tam mu yëkkati 1 million teg ci ni comme caution day am, moom dina jël ci ñaxam dugal, muy loo xam ne nag man jàpp naa ni bu njëkkewul it bëriwul di ñu koy gis. Kon nag kooku day nit koo xam ni la nga xam ne mooy credoom mooy liggéey Europe, ñëw séddale sama askan, delluwaat wuti nañ ko ko nangul. Muy koo xam ne aussi ku jara jàppale la, ndax ki nga xam ne amoo benn ndombal tànk di jël sa ñaq di joxe, bis bu la Yàlla dénkee loo xam ne da nga koy boole li ngay ñaq, kon askan wi dinañ ci gis seen bopp. Mu mel ni donc kon ki lay jox añ bu la nee dinaa la jox reer, nga war koo gëm. Waaw, loolu nag bëggoon naa lool jox leen primeur bi, mais dama ko koy bàyyeel comme moom li ko jàpp bu ko bàyyee bu ñëwee dina def point de presse, incha Allah bu ñëwee moom dina ci gën a xuus.